Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama ba tey ci saxaabatul kiram, mooy ponkal yi nga xamante ne ñoom ñoo ko daroon. Tey ci saxaaba yooyu noonu ñu war a jël saxaabi yu bu mag a mag boo xamante ni xam leen ne bokk na ci 10 ñi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bégalee aljanna njëkk ñuy génn àdduna. Bokk na itam ci 10 nit ñi njëkk ci lislaam, 10 nit ñi njëkk a tuub dugg ci lislaam. Ki ñu nar a waxtaane bokk na ci. Pour ñu xam mooy kan, nañu dellu tuuti ci histoire. Bés dafa am, bés dafa jot Madina, ñu sentir fa dal, dal gu garaaw, maanaam atmosphère bi dal, calme, dara xewul. Waaye ñu jékki-jékki rek gis poussière di commencer di ñëw, ay wax yu bari yuy ñëw, maanaam waxu mbooloo di ñëw benn par benn, yëngatu yi di commencer di bëri. Ba ci kanam rek ñu sentir ci bépp buntu ci koñu Medina yi mbooloo di ñëw di dugg si nag, mu def bruit bu rëy, mbooloo mi ñëpp génn di xool lu xew. Ñu gis ne 200 géléem yu def ay marchandise. Dëkk bi yëpp di wootante lu xew. Suñu ndey Aïcha radiyallahu anha mu laajte lan moo xew. Ñu ne ko lii de mbooloo la ci commerce, maanaam marchandise boo xamante ni saxaabi bi ñuy wax Abdurrahman ibn Awf radiyallahu anhu moo ko indi. Sayyidatuna Aïcha ne convoi rek moo def bruit bu rëy bi yëpp? Mu ne ko waaw. Mu aj kanamam moom Sayyidatuna Aïcha, mel ni kuy xalaat wala di koy fàttaliku. Mu ne man de wallahi dégg naa ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne Abdurrahman ibn Awf dana dugg aljana waaye dafay raam, dana dugg aljana di bërëngu. Ah, loolu dafay doy waar, ku toll ni Abdurrahman ibn Awf, saxaaba yi ñii di dugg ci aljana di waaxu, ñii di daw, moom muy raam, lu xew? Saxaaba yi ñi nga xam ne ay xaritu Abdurrahman lañ radiyallahu anhu jël xadis boobu noonu jotal ko ko, wax ko li Sayyidatuna Aïcha wax. Mu ne leen xadis bii nii de dégg naa ko ci Yonent bi ay yooni yoon, moom dëggal na ko de ci ay façon yu wuute. Balaa muy wàcc ay marchandise am sax, mu dem ci Sayyidatuna Aïcha, mu ne ko maa ngi lay seedeel ne alal ji ma duggal biir Medina yépp, ñëwuma pour commerce, dama ñëw pour séddale ko waa Medina radiyallahu anhu. Te bu ñu demee ba ci biir dinañ gis ne histoire am loolu moo ko may lim ko may yépp, mooy tabe bi nga xamante ni dafa tabe. Waaye mu teel a dugg laa wax ci lislaam lool, mu doon ku Yenent bi sallallahu alayhi wasallam wóolu woon itam, ku Yenent bi sallallahu alayhi wasallam fonkoon lool itam. Moom nee naa leen bokk na ci 10 nit ñi njëkk a dugg ci lislaam, ñi njëkk Yenent bi sallallahu alayhi wasallam di dem ci Daarul Arqam ibnu Abil Arqam, nga xam ne foofu moo nekkoon daluwaayam, foofu lay taseeg saxaaba yi, mu nekk seen siège. Boobu fekk dugg na ci lislaam. Moom dafa bokk ci ñi nga xamante ni Aboubacar as-Siddiq radiyallahu anhu moo leen woo ci lislaam. Aboubacar as-Siddiq bu doon dañuy ndamoo dara ci lislaam, bu ndamoo wee ne man maa duggal Usmaan ibnu Affan ci diine, man maa duggal, dégg nga, Abdurahman ibnu Awf, man maa duggal Zubair ibnu Awam, man maa duggal Talhatu ibnu Ubaydillah, man maa duggal Saad ibnu Abil Waqas, ñii rek, ñii rek bu Aboubacar doon ndamoo ne ñii maa leen woo ci lislaam ba ñu dugg ci lislaam, loolu rek doy na ko ndam, ndax ñii ay pilier lañ ci lislaam. Waaye Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci njëriñ bi nga xamante ne Abdurahman ibn Awf, mën nañ ko tuddee le millionnaire du prophète sallallahu alayhi wa sallam, c'était un millionnaire bu ci juróom ñi ëpp xaalis ci biir saxaaba yi ci la bokkoon. Moom Abdurahman ibn Awf dafa Yàlla daf ko nanguloon ci njaay, te dinañ ñëw ci commerce am. Waaye Yonent bi daf ko bégal ne dafa bokk ci 10 ñi nga xamante ni dañuy dugg aljana, te da leen a bégal ci loolu njëkk ñuy génn àdduna. Umar ibn al-Khattab aussi ba muy génn àdduna dafa lim juróom benn nit ne nañu waxtaan ci seen biir, ñooñu nañu waxtaan ci seen biir pour trouver kan moo koy uutu ci ginnaawam. Mu ne ndax ñii dund nañu ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba Yonent bi génn àdduna, te fekk moo ngi leen gërëm, moo ngi ci ñoom Abdurahman ibn Awf. Te Abdurahman ibn Awf bi sax la ñu signalé woon ginnaaw Umar ibn al-Khattab, mais moom moo leen joxoon Seydina Ousmane, ñoom ñëpp ñu ànd ak gis-gisam boobu noonu. Moom Abdurahman ibn Awf, li ñuy tuddee ne haajaral hijratayni, mooy ñaari voyage yi yëpp, ñaari gàddaay yi jëm Xabasha. Jullit ñi dem na, def nañ ñaari yoon voyage jëm Xabasha, ñaar yëpp bokk na ci. Ba ñuy dem Medina bokk na ci. Fekke na xare Badr, fekk na xare Uhud, fekk na xare yëpp, ànd ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo ngi génnee àdduna ci à l'âge de 75 ans. Waaye gis nga ba ñu demee ba egg Medina, pour won la yitte bi ko Yàlla may ci liggéey daan dooleem. Yonent bi ba ñu yeggee Medina dafa jël saxaaba yi di leen mbokkale, maanaam képp ku jógee ko ci muhaajir waa Màkka, nga xam ne da ngaa bàyyi sa mbokk, bàyyi sa alal, day xool kenn ci waa ansaar mu ne la diw mooy sa frère. Léegi nag nekk googu ñuy nekk frère, dañ ci partager seen lépp, maanaam da ngay gis koo xam ne dafay jël alalam xaaj ko jox ko moroomam, bu amoon ay tool mu jox ko, ainsi de suite. Abdurahman ibn Awf bii nag, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf kaa mbokkoo, daf kaa fereenandoo ku ñuy wax Saad ibnu Ar-Rabia. Saad ne ko Man de bokk naa ci ñi ëpp xaalis ci biir Medina. Sama xaalis xaaj naa ko, jox naa la xaaj bi. Te itam yor naa ñaari soxna. Xoolal, waxul sax ne fase naa kenn ki nga jël ma, daf ko ne xoolal ku la neex ci ñoom, ma fase ko nga takk ko. Abdurahman ibn Awf ne ko fan moo yoonu marché bi? Mu ne ko marché bi ne la. Mu ne baax na, maanaam soxlawuma ci sa alal dara, jëlal sa alal rek yow téye ko. Mu dem ci marché ba, lijjanti fa benn bant, def ci semmiñam, dugg ci biir àll bi, yett ay mattam, ñëw commencé di jaay di jënd. Fii la commencé. Te lii daf lay won ne nit ki dafa war a dépendre ci boppam, te moom ci boppam la dépendre ak Yàlla ak dogu. Waaye gis nga fi ñu jëm, di ngeen xam ne c'était le millionnaire du prophète sallallahu alayhi wa sallam, te pourtant ci zéro la commencé, mooy benn semmiñ. Mu nekkoon koo xamante ne Yàlla daf ko mayoon tawfiq ci njaay. Moom ci boppam waxal na boppam, mu ne man damaa am barke ci jaay ba su ma yëkkati woon benn xeer sax jaay ko, dina am ñu ko jëndee or wala xaalis. Loolu day am ci nit, dafay am nit ñoo xam ne bayre la ñuy am. Moom noonu la meloon. Waaye bokk na ci li tax alalam ji barkeel mooy alalam ji duwut woon pour moom kese, waaye Yàlla daf cee amoon cër bu rëy, maanaam di ko jox miskiin yi ak jullit ñi. Saa yu ñu soxlaa armée pour dem guerre, non seulement moom dafay participer comme militaire, mais daf leen doon jox loo xamante ne mënoo ko natt. Am na ci bés boo xamante ne daf leen a jox 700 fas, ay fas 700. Am ci beneen boo xam ne daf leen a jox 1500 fas, radiyallahu anhu. Yooyu yëpp pour muy participer. Noonu lay participer aussi ci seeni entraînement, noonu lay participer ci armes yi nga xamante ne saxaaba yi dañ ko doon soxla. Gis nga ci tabe googu noonu mu tabe woon sax, ba muy génn àdduna dafa conseillé ne nañu jël 50 000 dinar, 50 000 dinar. Dinar dafa mel ni tey rek nga ne euro, dégg nga. Mu jël 50 000 dinar ne nañ ko séddale ci fuqaraa u Medina yi, mooy jullit ñi nga xam ne ay miskin lañ. Mu ne aussi képp koo xamante ne mës ngaa fekke Badr, nañu jël 500 dinar ñu jox la ko. Hatta Usmaan Ibnu Affan radiyallahu anhu jot na ci, ànd ak ne Ousmane tamit dafa bokkoon ci millionnaire Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye dafa jël alal ji ne lépp lu jugee ko ci Abdurahman ibn Awf alal ju lew la, te itam dafay neex bakkan muy dundee alalu Abdurahman ibn Awf, ndax fegu gi mu fegu woon. Gis nga ne woon naa la ne Sayyidatuna Aïcha, ba mu ko fàttalee xadis bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon, dafa jël alal ji yépp saraxe ko waa Medina. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ko, nee na ko: yow Abdurahman ibn Awf, da ngaa bokk ci ñi nga xamante ne dañoo woomle ci waa Medina, te sa alal ji ni ragal naa mu tardel la, dee ci saraxe ngir Yàlla, maanaam ngir Yàlla yërëm la ak yokku sa yiw. Mu doon jëfe jëf jooju noonu na nga xamante ne moom la ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngal, moom la ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yaree. Abdurahman ibn Awf moom moo nekkoon maître xaalisam, du wut xaalis bi moo nekkoon maître, maanaam daawul jaamu alal. Li koy tegtale sax mooy daawul sonn lool pour jëfee, pour nu mu tudd am xaalis boobu noonu. Saa yoo ko gisul ci jumaa ji, moo ngi ci commerce, ndax lan? Bëgg na jëriñ boppam, bëgg na jëriñ nit ñi. Bés indil nañ ko ñam, fekk moo ngi woor. Bañ ko ko tegalee rek muy jooy. Ñu ne ko: lan ngay jooy? Mu ne Mas'ab ibnu Umayr, jëloon nañ fi histoire nitu Yàlla bu kawe boobu noonu. Mu ne Mas'ab ibnu Umayr dee na ci xare, te moom moo ma gën. Ñu bëgg kaa sàng, bu ñu sàngee bopp bi tànk yi feeñ, bu ñu sàngee tànk yi bopp bi feeñ. Maanaam amutoon, man ma am lii nii yëpp ak ñam bu rafet bi. Mu ne Hamza ibnu Abdul Muttalib daanu na ci xare, amuñu sax luñ ko sàngee. Mu ne te ñii ñëpp ñoo ma gën. Mu ne est-ce que du Yàlla dafa gaawal sama mbaax ci kaw àdduna? Maanaam est-ce que du li may def lu baax Yàlla daf ma kaa fay depuis léegi? Gis nga, pour won leen sax ba tey alal ji moomu ko. Beneen bés saxaabatul kiram ridwanullahi alayhim ajmain dajale nañ leen, ñu indil leen ay ñam kër Abdurahman ibn Awf, maanaam mu ganale leen. Ba ñu indee ñam yi, mbir yi, ñam yi bëri lool te sell te rafet rek, moom itam mu jooyaat radiyallahu anhu, mu jooy jooy yu metti. Ñu ne ko: yow lan ngay jooy? Mu ne Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ak waa këram yépp génn nañ àdduna te mosuñoo suur ci mburu mu wow, maanaam amuñu woon sax alal bay maanaam bay am ñam yu mel nii. Damay ragal ba tey fekk ñun suñu cër dañu kaa jiital ci kaw suuf, radiyallahu anhu. Waaye alhamdulillah, moom waxal na boppam, mu ne alalam ji nii tiitalu ko, ndax amul dërëm bu mu mus a lekk moom kese. Mu ne sama alal boo ko xaajee ñeenti xaaj, benn bi dama cee leble ay nit ñu am soxla, beneen bi dama cee fay bor, beneen bi dama cee dimbali miskin yi, beneen bi mooy man ak sama njaboot li ma liñ ci lekk. Kon kooku xam nga ne jaay na, jaayante nag alalam boobu noonu ci lislaam. Hatta Seydina Ali wax na, mu ne Abdurahman ibn Awf, dégg naa ci Yenent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne ko, mu ne ma: yow ku ñu wóolu nga, yow Abdurahman ibn Awf, ku ñu wóolu nga ci asamaan, ku ñu wóolu nga ci suuf. Maanaam Yàlla ak malaaka yeeg Lépp luy dund ci aalamul ulwi dañ laa doylu yow, dañ laa wóolu, naka noonu waa suuf dañ laa wóolu. Gis nga ci xam dëgréem ba mu tëddee di sukuraat, Sayyidatuna Aïcha dafa ñëw ci moom proposé ko lu mu musuta proposé kenn. Bàyyi leen xel bu baax ci lii. Abdurahman ibn Awf, Sayyidatuna Aïcha ñëw na ci moom ne ko bu la neexee boo génnee àdduna ñi denc la fi ñu denc Yenent bi sallallahu alayhi wasallam ak Aboubacar ak Umar. Waaye xoolal kersa ak teggin bi ko diine islam may. Mu ne ko man gisuma sama bopp ci ñooñu, maanaam man tuuti naa pour nekk ak ñooñu noonu ci benn barab. Waaye tamit fekk dafa amoon ak kóllëre ak benn xaritam bu ñuy wax Usmaan ibnu Maz'un. Ba tey kóllëre ñu ngi la koy jàngal. Xoolal kii nii liñ ko proposé, tëdd ak Yenent bi, amul sikk ne Firdaws nga jëm, tëdd ak Yenent bi sallallahu alayhi wasallam ak Aboubacar ak Umar. Waaye mu bañ ko ngir ñaar: benn teggin, beneen bi mooy joxe woon na kàddoom ci mook xaritam kane ñun ñaar képp ku jëkk a génn àdduna moroomam, bu keneen ki deewee dañ koy suul ci wetu moroomam. Muy sàmm wante kàddu googu noonu, radiyallahu anhu, ba tax mu rejeté proposition Sayyidatuna Aïcha. Waaye yàggul tuuti ñu gis ay bëtam di sotti rongoñ. Mu ne leen man damay ragal sama alal ju bari ji, xisaab bi metti ci man ba ma xaw a tardé ak saxaaba yi. Fi muy wax loolu noppeegul rek mu commencé di muuñ, moom mu muuñ mel ni kuy gëmm ay noppam, mel ni dafa am kaddu yu muy dégg. Moo tax ruwaat yi dañuy wax ne xëy na dafa dégg li Yenent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne Abdurrahman ibn Awf fil janna. Yenent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne Abdurrahman ibn Awf aljana la jëm. Waaye tamit Yàlla waxoon na ci Alquran ne alladina yunfiquuna amwalahum fi sabilillah thumma la yutbicuuna ma anfaqu mannan wala ada lahum ajruhum inda rabbihim wala xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Yàlla ne ñi nga xamante ne dañuy jël seen alal yi di ko joxe ci yoonu Yàlla, te am ku sama xel dem wala sax ñu sama xel dem ci ñoom ngir nañu tabee ci yoonu Yàlla, Yàlla na leen Yàlla saxal ci loolu, ndax martaba gënu kaa kawe. Waaye gis nga Yàlla ne ñi nga xamante ne dañuy jël seen alal di ko joxe ci yoonu Yàlla, te itam teguñ ci joxe gi ñu joxe wax joo xamante ne wax ju ñaaw la wala wax ju suufe. Xam nga nit di la laaj chaque jour tem nga wax wax ju suuf, wax jooju noonu mooy yàq la. Yàlla nee na laa tubdilu sadaqatikum bil manni wal adha, bu leen yàq saraxe gi ngeen di saraxe ci wax ji ngeen ciy wax, ah kii dafa maa sonal, kii dafa mën a laaj. Yàlla ne ñi nga xamante ne du ñu def loolu, man maa leen di garanti payoor bu rëy rëy rëy. Abdurahman ibn Awf radiyallahu anhu amul sikki ne ci ñoom la bokk, te ci xaal bii la génne àdduna, ay jooy yi koy may ragal Yàlla. Gis nga ragal Yàlla, waaye tamit reetaan bu koy may njortu ci Yàlla. Jaam bi ñaari laaf yi rek la waral naawee ci jëm ci Yàlla tabaraka wa taala. Yàlla nañu Yàlla may ñu mën a jàngee ci ñoom lu bëri. Yàlla nañu Yàlla may fan yu gudd te barkeel ak mujj gu rafet bi jaahi rasulillahi inda Allah.